Salaamaaleykum. Gis ngeen commissaire Keita mii nga xam ne dafa dee ba pare te yëgul na dee na.
Naby Vision.
Dee na ba pare nii du yàgg te yëgul na dee na, nekk di gën a xaruwaat pour bëgg a deewaat. Dégg naa kii nañ ko, dañ koo convoqué, dégg nga, dañ koo convoqué. Ma ngay wax santé am nag, ma ngay wax naan sama santé bi nii, sama tëj leen ko, tëj leen ko. Commissaire duulkat la, yàgg naa def lu bon, ab naankatu sàngara bu bono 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 bon la. Tëj leen ko ci kaso ba. Genre mort vivant yi, ñi nga xam ne dañoo deewoon ba pare ñëwaat, genre yi war leen a bàyyi ci biir dëkk bi ñuy wëndang wëndangi. Lépp lu am ci réew mi rek yi ngeen gis, dee yeeg ay accident yeeg ay ñaawteef yi am ci réew mi, mooy ñii nga xam ne danoo dee ba pare te yëgunu na dee nanu, ñoo fi nekk di faagaagal nit ñi. Tëj leen ko nag, wax naa leen ko, na ngeen ko tëj. Dégg naa dañ kaa convoqué. Ay yëf yaa ngi leer si de. Acca rek, wax leen rek, wax leen. Yéen a ngi ay dëmm yu jëfur ngeen de. Fi mu nekk nii yéen a ngi wane seen bopp de. Doomu xaram ji ngay def ak sa kanam gu yàgg gi, sa kanam gu ruus gi nga xam ne si lépp wàcc na, lépp nee na paccax dama xaj.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, ex commissaire Keita bi fi doon créer xeex imaginaire bi ci palais ba, moom nag convoqué nañ ko DIC. Sûrement nag xam naa convoqué wuñ ko ci waxu xeex bi, affaire yooyu noonu, xam naa doy wuñ ko lool noonu. Mais ci biir vidéo boobu noonu, bu fekkoon tegaloo naa leen ko ba mu jeex, daf cee wax ne maanaam man ca fañ doon xeexee sax am naa ñu ma fa nekkaloon, am naa ñoo xam ne dañ maa nekkal palais, affaire yooyu noonu.
Naby Vision.
Maanaam moom am na ay espion palais, loolu la wax. Xam naa sûrement nag loolu lañ koy doyee, ndax palais war nañ ko mën a raxas ba mu set. Képp koo xam ne am nga fa espion, bu ñu ko xamee war nañoo mën a génne espion ba. Léegi moom ginnaaw rataxle na ba ne dafa am espion ka ko fa nekkal, war nañoo ñëw ñu enquête ko, mu wax ñu kan la, ñu boole ko ak kooka dëbb ci biti wala ñu dëbb leen ci kaso bi rek. Waaw, moom daal na leen leer ne woo nañ ko daal. Ex commissaire Keita mooy paa boobu noonu, paa bu bijaaw boobu nga xam ne dafa bijaaw ba jaafi ak lépp bijaaw, teewut mu toog di duul di duul di duul di duul di duul ba kanam gi di duroog duulaan. Convoqué nañ ko DIC, ngeen xamee ko noonu, dégg ngeen ñëw réew rek.
Waaw, mais salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, topp Sonko bi la. Waa di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ne gis ngeen dëkk bi, dëkk bi, dama ne dëkk bi dëkk Sonko la ak Jomaay. Jomaay mooy diriger, Sonko mooy diriger, Sonko mooy diriger, Jomaay mooy diriger. Gis nga commissaire Keita, nga def ak sa faas yi, sa musaas yu weex yi, yow say njaboot si jëmmi boppam, yow nga ameel àq magum jëmu muskalaf bu toll ni yow. Li nga taxaw wax ko fii yëpp, nga wax duul say duul, sa duul yu tooy xepp, maxalaa tux ndey say boon parce que taat yi tàng jër, nga taxaw wax xeex bi am ci diggante Ousmane Sonko président Diomaye. Tey dig woo la, nga ne yow waxoo ko quoi.
Naby Vision.
En tant que mag kilifa bu toll ni yow, li nga xamante ne sa doom sax waru ko def, sa doom sax rus na ko def, dig woo la nga ne c'est pas les propos, waruma ko wax parce que ci li nit ñi wax laa wax. Na nga delluwaat suba nag, nga wuy ji waat, dañ la convoqué waat suba à 10 heures. Di ngeen xam ne gis ngeen dëkk bii nii, dëkk bii, dëkk bii, dëkk bii Sénégal, li woon woon ni na, li woon woon ni na. Kaddu yi président Ousmane Sonko di wax du ay kaddu yi Macky Sall de. Wala Sonko mooy wax, mooy diriger. Père, yow ak ñu mel ni yow, yéen ñëpp di ngeen wax lu ngeen xam wala ngeen ñuusu ci kaso bi, ñu noq la ci kaso bi, dootoo tuxati bon, dootoo waxati. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma lay dénk nag. Tey du ma saaga sa ndey, du ma la wax dara, dama lay xas ba nga ne rap, parce que mag bu ñàkk fayda nga, ku ridicule nga, ku ñàkk jom nga quoi. Yow mérité woo jur kenn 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 kenn, parce que li ngay def ni defoo ko sa nafsu baxan, mais xaalis moo tax nga koy def. Xaalis kese moo nekk sa ginnaaw di la pousser ngay def. Te bu dem kaso di dem, yow la ñuy woo. Bu woote day am, yow la ñuy woo. Bu tëdd kaso day am, yow yaay tëdd kaso.
Naby Vision.
Kon yow sa yaay liggéeyuloo dara. Yow su ma naroon am papa bu mel ni yow, bañ a juddu man ma sa moom ko gënal. Te su ma juddu woon am papa bu mel ni yow, ma ray ndeyam dem tëddi kaso, parce que yow mérité woo jur kenn quoi. Dëkk bi nag, ah, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man la dofu Sonko bi. Abonné leen ci Sonko mooy Jomaay. Compte bi compte bu bees la. Abonné leen ci Sonko mooy Jomaay. Patriote yëpp, tout le monde, ñëpp laay woo ci compte bi nii.
Waaw mbokk lii, Jean Michel Sène, yaakaar naa bu ngeen déggee turu war ngeen ko xam. Jean Michel Sène, li mu def rëy na de. Mooy le jeune DG la nga xam ne ay 30 ans lay am. Donc moom mooy DG ASER. ASER mooy Agence sénégalaise de l'électrification rurale, maanaam suñu dëkk àll yii ñoom ñoo leen di jox courant. Léegi daf fi fekkoon nguur gi passé am lu mu ci def, Wala nguur ga ca Ablaye Wade sax la départ pour électrifier, maanaam jox courant dëkk àll yi, dëkk lu mu sori sori sori. Bon, li fi Jean Michel Sène fekk nag mooy ay Espagnol yoo xamante ne ñoom ñoo doon lijjanti lu ni mel. Mille contrat bi Macky Sall signé woon ak ñoom, 1500 villages la, 1500 villages. Donc bi waaj ñëwee nag, day xoolaat mbir yi, accords yeeg négociation yi ci amoon ak lañ bokkoon juboo. Bi ko booy bi xoolee nag, ne xam na ne lii ñu bokk juboo bari na ay lëndëm lëndëm lu ci nekk, bari na ay ñàkk yu ci Sénégal ñàkk, maanaam bu ci waroon a am 10, juróom-benn la ca am, te waroon na caa am 10. Yu mel noonu lañ bët ko ba génnee ci yu bare bare.
Naby Vision.
Li mu ci génnee nag mooy 1500 yooyu ñu wax village yi ñu war a électrifier. Bi mu ko doon négocier waat, xool ko, lañ bët ko, nee na war nañ ci am 1740 villages, maanaam 240 villages yoo xamante ne xajoon na ci mbir ma tañ bàyyi woon ko. Loolu xëcc na ko mu ñëw ne leen da ciy bokk par force. Li ci des mooy xaalis ba, xaalis bi nga xam ne moom lañ ci ñàkkoon ci ay milliards, bénéficier waat na ci ba am ba fay ci ñi nga contrat yi nga xam ne bu ci xaalis contrat yi génnee, dana ci amaat yeneen milliards yoo xamante dana des. Waaw, loolu nag la convertir, def ko la ca war a def, mu def ko li nga xam ne moom mooy 240 villages yooyu ci nekk yim ci dolli. Boole ceeg na leen nag ñi koy war a liggéey ay xale la ñuy doon yi nga xam ne ay techniciens la ñoo xamante ne jàng nañ ko, ñi mën jàng nañ ba génn, ñii ñi ngi continuer di ko jàng école. Waaye ñiy jàng école, li leen wax ne boo demee école def fa sa semaine, semaine bi ci def fii nga koy defee ci entreprise yi nga xam ne moom moo yore électrification rurale bi, maanaam moo yore jàppandalu courant bi ci dëkki àll yi. Maanaam kon da ngay jàng sa école ba pare ñëw continuer di pratiquer, continuer di gën a jàngaat aussi tamit ci entreprise bi, ba nga xam ne kon savoir faire bi, maanaam xarañte bi ak techniciens yi, léegi ay Sénégalais la ñuy doon. Loolu ci renégociation bi lay bokk. Maanaam loolu par force la, du yow étranger bi yow yaay ñëw lijjanti mbir yi, ñëw taxaw, gars yi di la tiim naan ñoo garaaw, ñoo garaaw, boo paree yóbbu suñu xaalis bi, contrat yi daanaka duñ ci am dara.
Naby Vision.
Loolu la waa ji bañ. Moo tax mu ne leen léegi kon Sénégalais yi ngeen di àndal liggéey bi, di leen jox xam-xam bi, ñoom ñu continuer, boo liggéey ñoom ñu des fekk xam-xam bi. Waaw, loolu la leen wax. Maanaam plus de 50 % boo demee ba ci kanam, nga xam entreprise bu jóg pour liggéeyal mbirum courant, la ëpp ca ñi ko moom Sénégalais lay doon. Maanaam li plus de 50 % bu ñu ko waxee mooy téeméer bu ne lu teg 50 yu teg. 50 yu teg nag, boo ko amee ci entreprise ak lu mu mën a doon, yow yaa fay majorité, yow yaay moom sa bopp. Maanaam kon Sénégal lu mu signé wul kon du jàll. Kon booy bi nañ ko encouragé, Jean Michel Sène. Lii mooy mbir mi. Xoolaat nag prix yi nga xam ne moom la ñuy jaayee courant dëkk àll yi, mu metti lool. Waaw, loolu yëpp ñu ngi koy xoolaat, incha Allah dana tegu ci yoon. Waaw, yaakaar naa nag dégguma fu ñu tuddeegun waa Marocains yi, waa commencé li nga xam ne ñoo nekk suñu côté bi. Yooyu yëpp nañ ci agsi. Waaw, incha Allah dina ñëw xoolaat lépp, parce que ñi ngi dee, ñi ngi ñuy sonal lool, metti na trop. Donc mi ngi noonu. Kon information yi moo nekk noonu. Boo gisee nag patriotes yi di ci xar seen tànk tubéy, doo ko dégg pratiquement ci benn presse. Kon ñun ñooy suñu presse bopp.
Naby
Donc ñun nañu baleel mbir yi rek, baleel mbir yi, li ci bokkul bokku ci, li ci def ñun daañu ko def. Ñun soxlawuñ télé, soxlawuñu rajo kenn. Donc di ñaax nag suñu mbokk yi nga xam ne suñu mag ñi, suñu paay ak suñu yaay yi, ñoom ba léegi ñu ngi nekk di déglu ay revue de presse. Am na ñoo xam ne revue de presse sax ñoom dañ ko def daanaka drogue la ci ñoom. Bu ñu xëyee dégluwuñ ko, duñu am jàmm. Mais dañoo xamul lu ñuy déglu, parce que ñoom la ñuy déglu dara baaxu ca. Ñooñu ay dem leen teg, fekk leen teg, seytaane ak jaxase ak mélangé ak ñàkk bëgg seen réew dong lañ la ñuy def, mais du leneen. Waaw, bu leen déglu ci revue de presse yi, amuñu njëriñ. Di leen déglu ñun ñi ak quelques médias yi nga xam ne ay waxkatu dëgg lañ. Mais boo di déglu toujours, xëy di déglu ay fen, doo jóg ci manipulation. Bu ko defee genn wàll dañ koy gëm, parce que ñu ci bari amuñu niveau boo xamante ne mën nañoo tàqatle. Donc médias yi ñu ngi continuer di fen, di jaxase, di wane ne bëgguñ seen réew, parce que bëgguñ seen réew doy na, doy na ci rek kenn nangu cee fay impôt. Comme noonu la demee nag, sunu papa, sunu yaay, sunu jaay, bàyyi leen di déglu rajo yi. Donc ay yu néew ci nekk ñoo xamante ne bëgg nañ seen réew, ñee fayuñu impôt, réew nañ, jax seytaane la, jaxase ba pare bëgg cëpp cëpp ci kaw nit ñi ne président faaw mu wax ak ñoom.
Naby
Nii la demee, kenn du wax ak ñoom bu soobee Yàlla. Jaa ngeen.